Hello guys, it's Sharif. Tey dañu am leçon bu am solo, bu neex te saf sàpp metti nii ni ko gars yi di waxee, ndax leçon bi dafay indi ay expression ak ay baat yu am solo ci anglais yoo xam dañ ko dugal ci phrase ngir gën ko mën a comprendre. Ndax noppi nga ñu dem? Are you ready? Let's go. Baat bi ñu njëkk am na, guys, mooy homie. Homie maa ko tipo, bu ko kenn laal. Homie lan lay tekki ci anglais? Mooy xarit. Soo seetaan film yi wala ngay déglu bu baax a baax way américain yi ak ñi nga xam te dañuy làkk anglais, da ngay dégg léegi homie. Homie li mu tekki mooy xarit. Kon bul di def chaque jour rek nga naa friend, del wax homie. Yaa ngi dégg Akon def ni: "You're my homie, lover and friend." Yaay sama xarit, yaay sama soppe. You're my homie, lover and friend. Dégg Akon noonu la ko waxee ci wayam. Homie kon mooy xarit, nga bàyyi ci xel. Beneen exemple mu ni: "Please calm down, homie." Jàpp ci nga dal, yow sama xarit. Homie mooy xarit. Dañuy dem ci beneen baat muy weird. Weird, weird lan lay tekki? Mooy lu doy waar, lu yéeme. Weird mooy lu yéeme, lu doy waar. Soo seetaan film yi, da nga koy gis à 100%. Na nga bàyyi xel ni lii ma la jàngal nii baat yu am solo la yoo xam ne ni moom da nga koy gis saa su ne ci film yi. Bàyyi ci xel. That's weird. I can't believe it. Loolu exemple la. Mu ni: "That's weird." Waaw, loolu doy na waar de. I can't believe it. Mënuma koo gëm. That's weird. I can't believe it. Loolu de doy na waar, mënuma koo gëm. I can't believe it. Waaye mënumaa gëm loolu. Waaye comme niñ koy waxee rek ci wolof, loolu doy na waar de saa man mënuma gëm loolu waaye I can't believe it. Ok, ñu dem ci benn expression bu am solo moom it, waxinu am solo ci anglais, muy stretch your legs. Stretch your legs lan lay tekki? Tàllal say tànk. Tàllal say tànk. Dañuy wax na ci wolof naa xaaral ma tàllal sama tànk yi te ñëw. Du maanaam jël tànk yi ci boppam di ko tàllal nii, non non, doxantu lay tekki. Yaa ngi dégg? Doxantu lay tekki. Anglais nag da koy wax stretch your legs, mooy nga tàllal say tànk. Ça veut dire que ni doxantu. Exemple bi mu ni: "I just want to stretch my legs. I just want to stretch my legs." Dama bëgg a tàllal samay tànk. Dama bëgg a tàllal samay tànk. I just want to stretch my legs. Dama bëgg a tàllal samay tànk, maanaam dama bëgg a doxantu ji. Dama bëgg a doxantu ji, loolu lay tekki. Ñu am beneen baat muy sneaky. Sneaky moom lu doy waar la, te képp ku ne war na fexe ba du ko nekk. Sneaky baat bu doy waar la ci anglais. Li mu tekki mooy ku saay-saay, ku naafiq. Sneaky, ku saay-saay, ku naafiq, moo ko xam dafay def ay ñaawteef, dafay def ak mbon ci suuf. Waaw, moo ko xam li muy wane ci kaw ak li nekk ci biir bokkul. Dégg, mën na la ree, mais boo xamante caay-caay gi mu lay def ci suuf, da ngay tiit, da ngay waaru ci Yàlla. Sneaky baaxul, bu ko doon mukk ci sa àdduna. Sneaky mooy ku saay-saay wala nga ku naafeq, koo xam te ni li muy wane ci kaw bokkul ak li muy def ci suuf. Ok, exemple bi mu ni: "You are such a sneaky person. You are such a sneaky person." Yow daal nit ku saay-saay dëgg nga, wala yow daal am naafeq dëgg nga, nit ku naafeq nga. You are such a sneaky person mooy yow daal am naafeq dëgg nga, wala yow daal ab saay-saay dëgg nga, parce que li ngay wane ci kaw bokkul ak li ngay def ci suuf. Ñu am beneen expression muy keep your voice down. Keep your voice down. Wàcceel kàddu, wàcceel sa kàddu, wàcceel sa kàddu. Su fekkee da nga ni nit ki "Keep your voice down", mooy wàcceel sa kàddu. Dafay wax ci kaw, nga bëgg mu wax ci suuf.
Mu wàcce voix am, ngeen ko "Keep your voice down", wàcceel sa kàddu. Keep your voice down, wàcceel sa kàddu. Exemple bi mu ni: "The people are sleeping now." Nit ñi dañuy nelaw, nit ñi dañuy nelaw jamono jii, nit ñi dañuy nelaw nii. Would you keep your voice down? Xanaa doo wàcce sa kàddu? The people are sleeping now. Nit ñi dañuy nelaw nii, nit ñi dañuy nelaw jamono jii. Would you keep your voice down? Xanaa doo wàcce sa kàddu gi? Xanaa doo wàcce sa kàddu gi? Nit ñi dañuy nelawaay. The people are sleeping now. Would you keep your voice down? Xanaa doo wàcce sa kàddu gi? Ñu amaat ñeneen waxin muy to frame someone. To frame someone lan lay tekki ci anglais? Mooy tegal nit ki ndëgg sërëx. Tegal nit ki ndëgg sërëx mooy nga piéger ko. Moom la naa diw dañ koo piéger. Exemple, benn crime xew, ñu bëgg la ko taqal, fexe ba preuve yëpp ci yow lay wuti. Waaw, mooy teg nit ki deal rek. Yii dama ma teg deal, waaye lii du man, dañ koo tegal ndëgg sërëx. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg ñu teg nit deal ci benn crime, fekk ne yëgul géntul, mais dañuy fexe ba maanaam jël ci moom lenn loo xam ne day wane ni moom moo ko def, malgré moom yëgu ci dara. Loolu naa to frame someone mooy nga tegal nit ki ndëgg sërëx, mooy nga piéger ko ci français. Exemple bi def ni: "Are you trying to frame me? Are you trying to frame me?" Xanaa danga may jima tegal ndëgg sërëx? Xanaa danga may jima piéger? Are you trying to frame me? Ndax danga may jima tegal ndëgg sërëx wala ndax danga may jima piéger? Dégg nga? Are you trying to frame me? Ndax danga may jima tegal ndëgg sërëx wala nga ni ndax danga may jima piéger? Dégg nga? Ba tey ñu am to be set up. Waaw, to be set up mooy tegal ndëgg sërëx, mooy ñu tegal la ndëgg sërëx. Waaw, ñu tegal la ndëgg sërëx mooy to be set up. To be set up mooy ñu tegal la ndëgg sërëx, mooy ñu piéger la. Comme ni ma ko waxee woon rek ci kaw, to be set up mooy ñu tegal la ndëgg sërëx, ça veut dire que ni mooy ñu piéger la. Yaakaar naa comprendre nan lan mooy ndëgg sërëx ci ni ma ko expliquer ci kaw. Mu joxe ci benn exemple, mu ni: "I did not commit the crime. I was just set up, believe me." Mu ne: "I did not commit the crime." Defuma crime bi. Ok, defuma crime bi, defuma crime bi, defuma njombeli. I was just set up. Dañ ma piégé, dañ ma tegal ndëgg sërëx. Believe me, gëm ma, gëm ma, defuma crime bi de, man dañ ma piégé. Dégg, yaakaar naa loolu leer na. Ñu dem ci baneen: knock knock. Knock knock, ku nekk ci néeg bi. Ci wolof dañu faral di wax naa koŋ koŋ, koŋ koŋ, ku nekk ci néeg bi. Ci anglais su la neexee ba tey mën nga wax knock knock, parce que knock mooy fëgg. Waaw, knock mooy fëgg ci anglais. Te booy dugg ci néeg da ngay fëgg, knock knock ngay def, da ngay fëgg. Ok, ñun ci wolof dañu faral di wax koŋ koŋ au lieu que ñu fëgg ñu wax koŋ koŋ, wala ñuy fëgg boole ko wax koŋ koŋ. Su neexee tam ci anglais nga ni knock knock, ça veut dire que ni da ngay fëgg, yaa ngi wan ni ki ni maa ngi fëgg, ndax man dama dugg wala déet. Knock knock, dégg nga? Wala nga yëgle, bàyyi ci xel. Ñu am beneen baat mu nekk baat bu xaw a yéeme, muy snob. Snob lan lay tekki? Mooy koo xam ne dafay xeebaate. Waaw, snob jikko ju bon la, mooy jëmm joo xamante ni képp ku yorul rek wala képp koo xamante ni yorul yenn daraja yu kawee rek du la wormaal. Yaa ngi dégg?
Am du jox respect ko amul daal. Waaw, mooy jëmm joo xamante ni dungur rek lay def. Ça veut dire que ni dafa yor jikko joo xamante ni ku yorul wala nga yor yenn daraja yu kawe yi, du yenn daraja yu kawe yi, du la teg fenn, du la wormaal, du la apprécier, du la jox sa wàccuwaay. Moom ñu am xaalis ñi, ñu yor daraja yu kawe yi ak grade yu kawe rek lay jox seen wàccuwaay. You are a bad snob. Yow daal snob bu bon nga. You are a bad snob. Yow daal snob bu bon nga. Wax naa la lan mooy snob, dégg nga? You are a bad snob. Snob bu bon nga. Ñu am beneen baat muy security guard. Security guard lan lay tekki? Mooy garde de sécurité. Security guard mooy garde de sécurité. Security guard mooy garde de sécurité. Ok, I'm a security guard. Loolu exemple la ci. I am a security guard. I am a security guard. Maanaam lan la? Garde de sécurité. Garde de sécurité la. I am a security guard. Ñu am beneen baat, baat bu garaaw nag, bu neex, dégg nga? Nu bi mooy to be screwed. To be screwed lan lay tekki? Dugg wala yàqu. Waxuma yàqu jëmm nag, li ñuy wax ci wolof naan ay waay yàqu naa. Ça veut dire que ni nekk ci jafe-jafe bu rëy, nekk ci problème bu rëy. Loolu la naa ci anglais to be screwed. To be screwed mooy nga dugg ci problème bu rëy wala nga nekk ci jafe-jafe bu metti. Da ngay dégg ñu ne ay waay dugg nañ de, wala ay waay man tey dugg naa de, naka laay def ba génn ci jafe-jafe bi? Loolu nag lan naa to be screwed ci anglais, dégg nga? Muy dugg wala yàqu. Dañuy wax tamit na ay waay yàqu naa de, yaa ngi dégg? Ça veut dire que ni maa ngi ci problème bu rëy. Exemple bi def ni: I am screwed now. The scammer took all my money. I am screwed now. Yàqu naa, yàqu naa nii waay. The scammer took all my money. Arnaqueur bi, ki nga xam te ni dafay lal ay pexe, di sampi pexe, di lekk xaalisu nit ñi, kooku la naa scammer ci anglais. Baat bi na nga ci bàyyi xel bu baax. Scammer mooy koo xam dafay arnaquer nit ñi, di nax nit ñi, di lekk seen xaalis. Ñenn ñi dañ lay woo téléphone, yaa ngi dégg, teg la deal, lekk sa xaalis. Ñeneen ñi ak ku nekk ak na nga koy defee. Bari na lool nag ci internet bi. Ku ci nekk war ngay moytu bu baax a baax. Scammer mooy arnaqueur, dégg nga? Neen arnaqueur bi moo jël xaalisam bépp. Ñu am beneen expression bu am solo muy to be busted. To be busted mooy feeñ. Ni ki nga nekkan ci benn crime wala nga nekkan ci loo xam te bëggoo ñu xam ko. Lépp loo nekk te bëggoo ñu xam ko rek, soo feeñee danaa to be busted, mooy nga feeñ ca. To be busted mooy feeñ. Waaw, nga nekk ci loo xam bëggoo nit ñi xam ko. Waaw, saa boo feeñee da ngaa nekk busted. Kon to be busted mooy feeñ, dégg. Exemple bi ngir mu gën a leer sa bopp, ñaari exemple sax la ñu am. You are busted now. Feeñ nga. Everyone knows that you are a thief. Ñépp xam na ne sàcc nga. Waa, feeñ nga léegi, ñépp xam na ne sàcc nga. You are busted now. Feeñ nga léegi. Everyone knows that you are a thief. Ñépp xam na ni ab sàcc nga, dégg nga? Kon bëgguloon kenn xam ni sàcc la, yaa ngi dégg? Mais comme que ñëpp xam nañ ko, feeñ na léegi, kon ñëpp dañu xam ne sàcc la, dégg nga? Kon you are busted ci anglais mooy feeñ nga. Waaw, lépp loo xam da ngay nëbb rek, bañ ñu gis la, soo feeñee mën nan laa wax you are busted, dégg nga? Bàyyi ci xel. Ñu am beneen baat, mu nekk baat bu am solo, bu raar tamit, nga bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax fii mooy Kaay Làkk Anglais. Su fekkee gan nga fi, abonné te laal cœur bi. Incha Allah leçon yi ñëw mooy dàq fuuf, dégg nga? Mais bu leen di fàtte di like. Like yi am na solo lool, mais nag ñu ngi leen di sant ci abonné ak lépp.
Baat bi def ni stutter. Stutter lan lay tekki? Mooy ku dër. Ku dër, koo xam te ni ndeysaan Yàlla da ko nattoo, su waxee balaa muy yegg dafay sonn lool. Waaw, ndeysaan, di massaw ñëpp ñi mu dal. Waaw, stutterer mooy ku dër. Waaw, mooy koo xam ne suy wax bala mu yeggale dafay xaw a jànkonte ak jafe-jafe, day xaw a metti daal. Ok, kon stutterer mooy ki nga xamante ni dafa dër, mooy ku dër, nit ki dër, loolu la naa stutterer. Bu dee dër nag ci jëmmam, muy jëf ji wala verbe bi, daga naa to stutter. To stutter mooy dër. To stutter mooy dër. Exemple mu ni she stutter, dafay dër, sometimes, léeg-léeg. Please, maa ngi lay ñaan, jàpp ci, don't interrupt her, bul ko dog. Nit di wax nga dog ko, loolu la na interrupt, dégg nga. Let her finish, bàyyi ko mu yeggale, dégg nga, bàyyi ko mu jeexal. Let her finish, bàyyi ko mu jeexal, bu ko dog, dafa dër. Waaw, dafay dër léeg-léeg, bàyyi ko mu yeggale, bàyyi ko mu noppi, dégg nga. She stutters sometimes. Please don't interrupt her. Let her finish, dégg nga. Beneen exemple mu ni I am a stutterer. I am a stutterer mooy dama dër. Yaa ngi dégg? I am stutterer, dama dër. I am stutterer, dama dër. I am stutterer, dama dër, dégg nga. Kon dañu am ci jeexantalu vidéo bi benn quote bu am solo, maanaam waxin la bu am solo, citation bu am solo. Mu ne: "Give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime." Yaa ngi dégg ba? Naa ko waxaat beneen yoon. Give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. Nee na give a man a fish, dama koy njëkk a tekki ci làkk wi: joxal nit ki, joxal waa ji, joxal nit ki, yaa ngi dégg, aw jën, mayal nit ki aw jën, and you feed him for a day, boobaa di nga ko dundal bis, maa bis boobu moom yaa ko ci yor, dundal nga ko ci. Teach a man to fish, jàngalal nit ki napp jën. To fish, gis nga foofu verbe la. A fish aw jën la, mais to fish verbe la, napp lay tekki, napp, dégg. And you feed him for a lifetime, boobaa nag di nga ko dundal, maam jox nga ko dund atam, jox nga ko dund àddunaam jëpp. Ça veut dire que di nga ko dundal àddunaam jëpp. Loolu lan lay tekki ci wolof? Dañuy wax jox nit ki bis bu nekk jën, jàngal ko nu muy nappee jën moo gën. Waaw, nga may nit ki jën, jàngal ko nu ni nappee jën moo gën fuuf, moo ëpp avantage fuuf. Waaw, parce que tey booba mayoo jën day jeex. Waaw, mais boo ma jàngalee ni may nappi jën, naka laay def ba napp jën, boobaa du ma amati jafe-jafe. Su ma soxlaa jën dama koy dem nappi. Kon nit ki maanaam nga koy dimbalee lu mu lekk, loolu waxin la rek, nga koy dimbalee peut-être di ko jox njël, yaa ngi dégg, mu ciy dund bis bu nekk, nga yoral ko dépense, nga dimbali ko ba mu am lu mu jàpp ba mën a joxel dépense boppam moo gën. Waxin la. Kon nañ ci bàyyi xel tey dimbalante ci suñu biir. Fii mooy Kaay Làkk Anglais, fii la ñu yem ak yéen, di leen sant ak di leen gërëm ba baneen yoon. Goodbye.